Maa ngi jàmm wér. Waaw.
Mel yaa ngi profité ci fin vacances de.
Waaw, gis nga de, école de léegi muy bi moom. Waaw.
Tey noo gisee ambiance bi fii, place bi feesee ni mu neexee, macha Allah, ñëpp ñëw?
Ah, gis nga de, nii la moom. Naaj bi moom moo xaw a tàng rek ak vacances yi di waaj di jeex nii. Ñëpp dañuy bëgg profité ñëw géej jeexal ko benn yoon. Waaw.
Da ngaa ñëw ak say xarit wala da ngaa ñëw ak soxna si wala da ngaa ñëw pour lan?
Non, dama ñëw ak samay xarit pour dund ko quoi, nu ko gars yi di dundee tàngaay bi rek.
Ana soxna yi, ñu ngi wala yaa ngi?
Waaw, soxna yi ñu ngi si biir de.
Tax nga dàq leen?
Non, xam nga ak booy fii dañuy bëre quoi, def yëfu góor Yàlla. Noonu la fa demee. Waaw.
Lan ngay conseillé élèves yi nga xamante ne bientôt vacances yi jeex tey, lan nga leen di conseillé?
Élèves yi moom, waaw, nañ xam nañ concentré wu si jàng bi rek. Vacances yi mi ngi nii di jeex, après jàng moo fi des, nañ ci concentré wu rek pour am moyen am réussir, am moyen réussir, jàll dem si leneen. Vacances su ñëwaatee dem ñu passé ko nii rek.
Ci nga bokk wala yow ba arrêté nga?
Non, man arrêté naa, man moom acteur laa quoi. Waaw.
Mais ba di nga bàyyi place bi concentré wu ci liggéey bi?
Waaw. Es bii nii xam nga lu mu nekk samedi la nii tamit. Ñu jóge si màggal gi nii di feetu. Yaa mu gën a xam noonu la fa demee.
Non, fii bés moo yàgg mel nii. BCEAO dafa yàgg neex, dafa calme quoi. Géej bu neex yaa ma kii yooyu la, waaw.
Tey lan ngay conseillé élèves yi nga xamante ne bientôt vacances yi jeex, tey instant yi place yaa ngi fees dell?
Élèves yi ñoom fii élèves yu bëri dañoo jàngul, ndax élèves yu bëri léegi foo leen fekk ñu ngi si géej yi di def lu leen neex, loo xam ne vacances yi mu ngi waaj a jeex. Li ma leen conseillé mooy ñu gën a ibbiwaat kay yi, gën a jàngaat te xam ni vacances yi léegi mu jeex, école yi tijji na ba pare, waaw.
Def leen neex, c'est-à-dire comme lan?
Maanaam fii léegi ay élèves ñoo ëpp li ñuy ëmb fii nii, ay élèves ñiy jàng si école yi, ndax ñoom si boppam seen professeurs yi sax ñoom tamit ñoom ñëpp a yem, fa laay waxee quoi, waaw.
Tey daal li nga leen di conseillé mooy lu gën a.
Ñu gën a ubbiwaat kay yi, gën a concentré wu te moytu si seen professeurs yi leen ci xamante ni nekkuñ ñoo xamante ni jàngale moo leen andi si école bi quoi. Dañuy andi pour dañuy jàngale, mais jàngale bi am na leneen li si rax, ndax xale yu mool dañuy bañ a gis, waaw.
Affaire bi kii rek nuñ ko waxatee sax, kafree rek yaa am gën a xam, mais du tee ouverture yaa ngi tijji ñooy ñëw. Ku nekk da nga war a xam li la war au début balaa de leneen di la ci fekk. Heure war na fekk élèves yu bëri di tijji seen kay di jàng. Ay café gi ree yii nii mënul ñàkk, ndax kii nii munoo nekk ci jàng jàng di jàng ba école tëj nga bëgg a nekkaat di stressé wu. Faa nga ubbi sa xol bi ngeen naatal. Mais comme jamono jii nii nag école mooy waaj tijji te lu bëri nag booy tijjeetuñ seen xel si jàng gi. Waruñu mel ni ñun quoi, ñi nga xam jànguñ defuñ dara.
Mais xam nga la moo ma jaaxal? Une semaine moo des. Bu njëkk ba une semaine daan des école, ñëpp ñu ngi concentré wu seen kay.
Waaw.
Tey dafa mel ni tey plage yi dafa multiplié wu, ñu fi daan ñëw dañoo multiplié wu gën a bari. Tey loolu jaaxal la.
Non, loolu moom xaw na ma jaaxal trop. Bu njëkk moom heure bi war na fekk booy yëpp, booy ñi fi nekk yëpp di foo di kaf di reen yi, war na leen fekk ku nekk sa yaay pine la wala sa papa pine la nga toog di jàng. Mais jamono ji amatul lool. Booy boo ci gis léegi day fipp di jaay mo di jaay la grand yu kenn xamul, di jaay doole yooyu. Affaire banditisme bi daal moo waral lu bëri di daw léegi. Ku nekk di am fit di def yenn yenn yi. Mais bu njëkk moom lii moom amul woon moom.
Damay dégg ni plage bi léegi dafa am jigéen ñoo xam ne dañuy ñëw, mais bu ñu ñëwee dañuy ay góor wala ñuy jaay seen bopp ak affaire. Est-ce que loolu mos nga si daje kenn?
Non, loolu moom bëri na moom, wax dëgg fa neex Yàlla, loolu moom lu fi am la moom. Am na fi trop.
Est-ce que mos nga gis benn war ñu expliquer la si benn?
Mais ñëpp ñëpp non, lu bëri moom da nga ciy teg sa bët, muy BCEAO muy Ngor. Ngor moom defe naa moom loolu moom fa la ëppee moom, ndax foofu moom géej gi dafa ne tekki. Mais fii au moins munoo def yenn yi, mais foofu moom lu Yàlla xam doy na moom. Waaw.
Ban conseil ngay jox élèves yi?
Mooy ñoom ñëpp nañu ubbiwaat kaye yi rek, jàng xam lu leen war, ndax sa parent bu la fayalee école daa bëgg nga réussir école. Ndax jamono jii nii yàqu na trop. Boo am na ñeen ñooy àndal ñu naan la ñii dañoo bon wala dara, yaa xam lu baax ak lu bon rek. Mais lu ma leen di mën a conseil ba conseil leen, nañ bàyyi seen xel si jàng gi. Jigéen moom da lay tardel moom, te jamono ji ñun ñëpp a yem, mooy ñun xale yu góor yëpp a yem. Ku ci nekk sa vision teg nga ko sa morom jigéen, di naan ay kii war ma dàqale lii, war ma dàqale lee, war naa am lu mu am. Ñu ci ëpp ñu réussir moom dañoo bàyyi seen xel si jàng gi moom, te ma sañoon na ci ñëpp mel noonu.
Nuyu.
Maa ngi fay gaan, sant Yàlla bu baax.
Maa ngi jàmm. Ñu fekk la fii BCEAO, nga ñëw def sa short bu baax, def sa t-shirt bu mool am di féexlu.
Yeah.
Tey noo dundee été bi?
Nice ah, comme ñëpp ah gaan. Kër yi dafa tàng, yaa ma gën a xam. Aussi tamit da ciy baax nga ñëw divertir, xam nga, changer tuuti air quoi. Loolu kese moo ñu fi indi ah.
Ok.
Xam nga, ak weekend bi nii gaan di ci profité, xam nga, mooy loolu, savourer tuuti.
Mu mel ni tante bi dafa géey de, parce que xam nga man benn copain laa fi gis. Ana saa ndey?
Non, kii sama frère la Sunday. Bon, ñun moom franchement mooy loolu. Sunday waaw, bon, on préfère ñëw xam nga jàppiser, partager idée ensemble, donc entre copains quoi. Jigéen nag mënul ñàkk ci góor quoi, yaa ma gën a xam, mais tamit feeling la rek, saa yoo ko sentir et puis mooy loolu.
Waaw, c'est bien. Ñu mel ni vacances yi mi ngi jeex, xam nga ñu ngi toll ci tàggatoo. Tey jii nii plage baa ngi fees dell. Tey lan nga sentir plage vacances yi jeex?
Waaw, loolu tamit am na ci solo. Vacances yaa ngi jeex, lu ñu war a mentionné la. Amoon na ñu ñëwoon vacances Dakar fii nii, xam nga ci yenn région la ñuy jógee, amul géej, yaa ma gën a xam. Donc ñëw nañ tey, savouré nañu. Au fait stress bu nekkoon ci année scolaire bi teggi nañ ko, ñu ngi delluwaat encore ci année scolaire bi. Donc mënoon na gën a am gars yi, artistes yi may fi ay spectacle, xam nga mu am concert, gars yi ñëw free quoi, ñëpp dund ko. Mais peut-être gars yi xam nga ak Covid bi yooyu noonu tamit, xam nga ak mesures yi, peut-être loolu moo waral tamit amul quoi. Mais nii nag nice parce que ku si nekk muy sa self di ceene quoi, xam nga am na solo trop.
Ban conseil ngay jox ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi préparé ouverture te vacances yi jeex na? Lan nga leen wax pour xam nga plage moom ci yoon war nañ koo mën a may jàmm ba vacances amaat?
Non, en fait nit ak ndox ñoo dëkk quoi, comprendre voilà, ndox mënoo ko génnee ci yow quoi, loolu am solo la. Donc ñu dëkk fii nii Dakar, ndox bi géej bi du tere kenn jàng quoi, comprendre. Parfois nga am temps, nga am week-end, genre ñëw plage def fi li nga entraîné wu wala sangu ci ndox bi et puis mooy loolu dafa baax quoi, comprendre. Et aussi mooy maanaam année baa ngi tijji, donc dañu focaliser wu ci études yi, ñoo xam ne loolu mooy doxal réew mi ci kanam tamit aussi quoi, parce que xam-xam amul njëg quoi, xam nga li ma la wax, voilà.
Gis nga bii non yow sa kaas day ñëw bàyyi, boo naanu kenn du naan, boo naanu kenn du naan.
Noo dundee été bi ak nekk ci fin été tey, lan nga dundee loolu?
Waaw, été bi bàyyi sant nañ si Yàlla bu baax, sagam dund neen ko ba yegg si fin bi nii bàyyi, loolu luñ jar a sante la quoi, xëy na am na ñu ko fekkeewul. Waaw, ça s'est bien passé nag en grosso modo quoi. Waaw, gérer nañ ko nice. Léegi ñu ngi comme ni nga waxee rek, fin bi lañ nekk, ñu ngi waajal ouverture yi. Waaw, yaa ma gën a xam nag, xëy na bi mooy dernier weekend bi sax boo moytul. Moo tax mu ñëw teg suma level bu baax, mag suma joo entre copains quoi, gérer waaw.
Mais est-ce que nekku leen di ma nax rek, est-ce que saa ndey newuñu ci plage bi sangu?
Non, dundu yooyu bàyyi, dundu yooyu saa nga ñëw fekk saa ndey, mais saa tax mu baax entre copains. Waaw, ngeen am benn intimité quoi, waxtaan nii fekk saa ndey duñ si bokk.
Ban conseil ngay jox élèves yi nga xam ne dañuy préparé?
Waaw, conseil bi moom bàyyi mooy sagam dund neen ko ba yegg fii nii, ouverture bu jot na, gars yi gën a am prudence rek si ndox bi, élèves yu fii ñëw, comprendre na, bañ a di sori, ñu mënul fëy tam ñu tey seen bopp quoi. Man loolu laa am lu may wax gars yi moom. Waaw, plage bi moom looloo fi nekk. Waaw, man ku mel ni man moom mënoo fëy, bul jege ndox bi quoi. Ma ne ko bul jege ndox bi quoi, ku mel ni man. Waaw, fi laay ceene jël suma brise cool. Waaw, bëggee yow.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.